Saay su tawee ba pare, askan wi day faral di jànkonteel ay jafe-jafe, lu ci mel ni wutum oto bu leen di yóbbu fa ñu jëm. Tali autoroute bi jaaree ci diggante HLM Grand Yoff ak Patte d'Oie, ci trottoir bi am na ñañu fa fekk. Mouhamed Mbaye kenn la ci ñoom. Lu tollook benn waxtu mu taxaw ko ci arrêt bi di xaar taxi.
Yàgg naa fi dëkk, xaw naa fi yàgg à peu près une heure de temps, parce que dañ nee lañ jugee, dañ jugee beneen side, beneen voie bi, ñëw voie bi pour ut taxi, xaar yaakaar ne fii moo gën a yomb quoi. Dañ constaté ne taw bi bu tawee ba pare, taximaan yi dañuy augmenter seen prix yi. Yaana ñoo xamante ne da ngay waxaale ak ñoom ne leen temps naa la fay, boo demee ba fii ñu ne la fii lañ mën a yem, fii mënuñu fi dugg, da ngay obligé nga wàcc parce que yow da ngay xool sa yàkkamtiwaay et tout.
Du moom rekk, bari na ci ay moroom. Waa ji nangul wax turam, wante mu ngi xamle ni yàgg na ci arrêt bi, heure ba mu waroon a xëy daa far weesu ndax xaarum oto.
Effectivement, même ça à cause du travail, parce que man aussi dama waroon liggéey, mais c'est à cause de ça. Parce que 11 heures nan ma may pour ma dem enterrement bi. Actuellement il est midi moins, te dama war a retourner avant 2 heures. Chaque fois s'il y a la pluie, c'est comme ça toujours. On a des problèmes de transport.
Tali bi farek collège Hyacinthe Thiandoum bu HLM Grand Yoff, ñu fay seen ay koñ yu taa ak poto-poto. Monsieur Sadio toog ci arrêt bi di xaar bañ a xàddi, situation bi doon lu ko jaaxal.
Léeg-léeg ñu naan peut-être mbedd yi ñoo kiiwul, ñoo baaxul, mais bi ñu yokkee kii tataay ak dem dikki, donc yaakaaroon nañu ne c'est un problème réglé, mais day continuer. Je pense que c'est un problème récurrent hein. Xaw ma nag lan mooy solution bi.
Naam woto yi bari nañ, waaye ak déviation yi ñuy faral di def saay su tawee, taximaan yi dañu ci profito ngir dufal seeni gafa. Loolee bokk na ci lii askan wi di ñaxtu.
Xam nga déjà bu tawee rek y a une perturbation, mooy circuit yi oto yi bare dañuy changer wala dañuy changer circuit. Loolu xëy na peut-être loolu mooy liy indi problème yi, parce que boo xaaree fii par exemple oto pendant 30 minutes, ñu ne la oto bi du ñëw jaar, dañ ko dévier à cause des inondations. Xëy na loolu moo tax peut-être arrêt yi di bëri nit ba pare taximan yi di ci profiter.
Moo tax tali yi xat na tamit, mais gars yi ñoo si war a jàpp, parce que ñun moom suñu mbir yëpp ay affaire de taxi la, demal ñëw, liggéey bi day gaaw, mënoo toog fii di xaar car rapide, da ngay tardé et tout.
Ci biir wotoom mu yàpp ay client, taximan bi di wuyoo ci turu Abdoulaye Diouf, ci gis-gisam jàpp na ni lu ni mel yoon la, ndax boo demee bay jël risque day fekk mu jar ko, te ak taw bi yenn yoon yi day yàq seeni woto.
Loolu lépp du suñu faute. Xam nga ñan moo ne seen faute? Mooy ñi defar tali yi, parce que tali boo ko defar da ngay defar rigole, nga xam ne ndox bi su ñëwee du taa si tali bi, day jaar si rigole bi jàll. Léegi nag loolu du faute taximan yi, loolu faute ñiy defar tali yi la. Xam nga bu ndox amee rek clients yi commencé prix yi ñu yokku, ñu ni taximan yi wala dañu yokk prix yi. Loolu taximan yi tali bu fekkoon ne bu ndox bi wàccee tali bi rek dem si rigole yi, kon benn problème du am. Yow des fois mën nga xuus si ndox nii, sa oto moteur am problème, sa radiateur yàqu wala sa klaxon yi yàqu. Loolu lépp mi ngi si ay risque la, mais comme que da ngay demee risque nag, mais il faut nga jéem a xool nan ngay doxee.